S'il vous plaît, c'est bon. Dem leen.
Mais ñun fan lañ jëm ak fan lañ jëm?
Du ngeen dégg rek.
Non, mais fan lañ jëm la ñuy laaj.
Grand, jël leen Jël leen lii ngeen dem.
Ah.
Baba Yane, Baba Yane, oh Mbaye, wala préfet département. Ça man mën naa la sama problème bopp. Man du ma ndey
Kii mooy maire bi, kii ñàkk respect, kii mooy maire bi.
Waaw, man maay maire bi. La ma sama problème. Dama tur ngeen di bëgg a jaay. Xamu leen ne sa gars la, gars la, gars
Mais yow mais attends, est-ce que mais non. Waaye ku fi yàq alalam na ko. Mais mais non, yow lii non ado amul, mais lii ay matériel la, lii ay matériel la.
Dañuy kaas suñu droit.
Yow doo ñu may yow, doo ñu may affaire lan la yow may ñu jàmm waay may ñu jàmm, yaa ñu may jàmm yow. Yow kay kii amoo.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, gis ngeen man daal wax dëgg Yàlla man jaaxle naa si waa ji quoi. Maanaam yow nit ki yow benn instant da ngay fàtte yow kan nga wala yow lan nga. Yow mënuñu la def maire bu toll ne Kër Massar ak Kër Massar ni mu toll. À chaque fois ngay def ay affaires yoo xamante ne ni sawaay di n'importe quoi. Fan yële passé demoon nga fi ci benn ndaje fekkante fa ak Barthélémy Dias, ñëw taxaw ci kanamam di bàkku mel ni mbëru làmb, gars yi génn di la attaqué, nga def conférence de presse. Tey li nga def nii, sama vidéo bi rek, maanaam vidéo bi may def nii rek mën na laa tax nga def conférence de presse. Au lieu que nga def conférence de presse la ne, mais da ngay def conférence de presse di répondre ñi lay attaqué quoi. Te boo defee lu dul yoon dañ lay attaqué. Fii amul ma Samba, amul ma Demba, yow yaa gën a tuuti ci ñi ñuy 72 heures fii. Ku fi def lu dul yoon amul fii nga bokk, amul fee nga bokk. Sa waay, lan mooy raison bu war a mën a tax nga taxaw nii di saaga comme ça ci air bi, ay sama nangam kenn mënu? Lan mooy problème bi? Yow journaliste yi nga bëgg a empêcher pour ñu bañ a interviewer ñi nga xam ne ñooy marchand ambulant. Dégg naa la nga ne après loolu raison boobu nga joxe, nga ne da nga doon bañ ñu créer foofu beneen rassemblement parce que bu ñu nekkee di interviewer kii marchand ambulant yi day créer foofu beneen kii rassemblement. Mais li nga def moo gën a garaaw.
Maanaam caméra yi tàkk, nga ñëw jàkkaarloog journaliste yi, di leen malmené, di leen bëmax, di sànni seeni bagage. Loolu ban xeetu arrogance la? Ban xeetu yabaate la? Loolu mooy lan? Loolu ci lan la bokk? Amul raison bu war a mën a tax ngay réagir nii. Yow benn booy ci say booy moo waroon def li nga xëcc ko, téye ko pour sàmm sa image yow, parce que dafa am loo xamante ne nii image la, day jàll. Ñu ne yow kii mooy maire Kër Massar, nga taxaw foofu di jàpp ay journaliste, di leen bëmax, di sànni seeni bagage, nekk foofu ñee ñi sa ginnaaw di wax, nga naan sama nangam problème mën naa kaa régler sama boobu. Arrogance bi ba kañ? Maanaam yenn xeetu arrogance yi ba kañ la? Ba kañ? Bi ñu waxee rek ngeen di jug di moom, surtout moom, bu ñu waxee mu génn ne day def conférence de presse pour bañ ko attaqué, dañ lay attaqué, dañuy wax ak yow. Sa waay moomoo nit ñi. Yéen déguerpissement bi gis naa mu jugaat fan yi de. Déguerpissement kenn bañu ko, parce que ñi nga xamante ne nii ñooy lal ci kaw tali yi, c'est pas normal. D'accorduma si, ànduma si. Tali boo xamante ne nii ay oto fa war a jaar, ay nit ñëw lal fa, du yoon. Territoire boo xam ne ay nit ñoo fa war a dox, ay nit ñëw lal fa, c'est pas du tout normal. Mais dafa laaj organisation. Gis nga, bu jaree ngeen jël ko marché par marché. Boo leen jëlee marché bi ba marché boobu egg, ngeen jël beneen marché. Maanaam ngeen teg programme bu leer ci affaire déguerpissement yi. Mooy lan? Marché sàngam, date sàngam dinañ ko déguerpir, waaye balaa ñu koy déguerpir dinañ leen aménager benn espace, ndax état moo am priorité ci lépp, pour mu mën a am espace boo xam ne dina fa mën a yóbbu ay marchands ambulants en attendant ñu mën a déguerpir foofu, ñoom ñu des foofu. Bu dee ay weer la wala ay quelques années, ñu mën leen a tabaxal ay centre de commercial. Ñu ne waaw, d'accord. Mais da ngay ñëw fekk ay nit yoo xamante ne nii ñu nga lal ca kaw taliba, ñenn ñaa nga lal ca kaw territoire bi, nit yi waroon dox ci territoire bi di mujjee dox ci kaw tali yi, oto yi mën nañ leen a mbëkk et tout ça, nga war leen faa jëlee lu norme, muy lu normal nag. Mais est-ce que xam nga ne ñooñu noonu nga fay jëlee, am na ci ñu baree baree bari ñoo xam ne foofu noonu ñu taxaw di lal noonu mooy seen barab bi nga xam fa la ñuy jëlee seen dépasse ba ñuy yóbbu seen kër, ca lañ fa la ñuy jëlee la ñuy fayalee seen jàngu doom, fa la ñuy jëlee la ñuy fajee seeni soxla. Bis boo leen fa jëlee te tegoo leen fenn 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 fenn, mooy yow yaa ngi yokk taux de chômage bi. Maanaam nit ñi nga xam ne ñooy xëy suba du ñu def dara, amuñu liggéey, ba boo xëyee jëlee leen fa te tegaatoo leen feneen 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 feneen, mooy yaa ngi yokk ñi nga xam ne ñooy xëy di toog te duñ def dara. Te état nag warul wàññi ay chômage, mais dafa warul yokk chômage, mais daf ko war a wàññi. Ni mu ko war a wàññee mooy, d'accord naa déguerpissement, d'accord naa ñu déguerpir marché yëpp, mais ñu jël ko marché par marché, teg programme bu leer, ñu ne marché sangam, date sangam lañ koy déguerpir. Waaye avant ñu koy déguerpir, nañ leen aménager benn espace, nañ leen aménager. Ku bañ a dem nag, bu boobaa yaag affaire sa yaag état la. Képp koo xamante ne nii nee nañ la da ngay dem barab sangam, ay sori naa ak jege naa si yem, dem leen foofu, nit ñi fekk leen fa. Ku fa bañ a dem, bu boobaa lu la dal yaa ko teg sa bopp. Mais bu fekkee da ngaa yëkkati ay nit te tegoo leen feneen, loolu mooy waral frustration yi di am. Ndaxte ñoom tey bu dee da ngeen leen yëkkati foofu, fan la ñuy dem? Xanaa xamoo ne benn affaire am na ñu ci baree baree bari, boo leen yëkkatee dinañuy jug, mais boo leen demee dañuy ñëwaat, parce que amuñu fu ñu jëm. Moo tax c'est ça le problème. Nañ waxante affaire bi mu leer. Bu dee solution lañ bëgg, mais nañu teg ay solution. Mooy bu ñu topp nañ leen fa jëlee, nañ leen fa jëlee, parce que du yoon. Dëgg la, du yoon, dañ leen faa war a jëlee, mais nañ leen teg fenn foo xam ne dinañ fa toogandi ba keroog ñu mën leen a tabaxal ay centre commercial. Te loolu sax man li ko jiitu, li jiitu déguerpir bi mooy teg plan bu leer, mooy dañu war a tabax ay centre commercial, bërëb sangam ak bërëb sangam lañ koy tabax, ñu génnee budget bi, teg plan bi. Léegi bu ko defee nag, ñoom en attendant ñu ne leen dem leen espace sangam, aménager nañ leen ko, dem leen ngeen nekk fa en attendant. Bu ko defee ñu déguerpir marché yi, setal pal tali yi, setal fépp en attendant travaux yi di dox ci centre commercial yooyu. Bu centre commercial yooyu pare, kenn ku nekk dem nga luyee sa place di fay weer bu dee, nekk ci sa jàmm. Ku bañ loolu nag, lu état def ak yow yaa tooñ. Mais bu fekkee état dalaa yëkkatee fi bërëb te tegu la feneen, loolu mooy waral bu ñu yëkkatee. Gis nga, bari na fi fu ñu déguerpir, bari na fu ñu déguerpir, yëkkati nit ña fa nekkoon, raxas foofa ba mu set wicc, nga xëyaat suba mel ne du woon fii. Bari na loolu nag. Li ko waral mooy dañ leen a yóbbul feneen rek. Boo yëkkatee nit fii teg ko fee, boo ma jëlee fii teg ma fee, mais boo ma tegul fenn fu may nekk damay ñëwaat.
Damay ñëwaat. Léegi nag loolu maanaam xeet façon bi ñu koy defee lañ war a soppi. Façon bi ñuy déguerpir lañ war a soppi. Dañuy xëy déguerpir déguerpir, coow li nag kuru dëkk bi, ñii di kaas, ñii di mer, yàq ay bagage su jàmbur, déplacé ay nit. Ñu xayaat suba fañ doon déguerpir, boo fa rombaatee da nga naan est-ce que du fii la woon wala damaa jaawale, te foofu la woon. Exemple bu ndaw, marché Ocass bii nii, jamono yële passé déguerpir woon nañ ko fi. Maanaam tali bi nga xamante ne moo jugee biir marché Ocass dem ba 28, tali boobu dañ ko raxasoon ba mu set wicc. Bu la neexee sax nga tëdd fa di bërëngu, mais instant yi ña fa nekk di seetaan vidéo bi, seede leen ma, instant bii nii oto mënatul jaar foofu noonu, wala di nga fa yàgg torop, di nga fa yàgg torop, parce que la fa amoon moo fa ñëwaat. Parce que li tax mooy ña nga fa jëlee préparé loolu foo xam ne fa nga leen di yóbbu en attendant. Loolu moo am ci marché yu bari, ci marché yu bari. Colobane bii doon nañ fi dëgër bi jamono yee passé ba coow li bare, premier ministre moo ñëw ne nañu arrêté, arrêté nañu, ñañ déguerpiroon ñëwaat nañ, malgré am na si ñu yàq seeni bagage. Marché sa marché Maam Jaara xaw ma marché bi nekk Géejawaay, buñ ko déguerpiree te yóbbuwuñ leen feneen tamit, ña fa nekkoon boo leen demee ak seeni machine dañuy ñëwaat. Ñoom ci koñ bi lañ dëkk, te yéen ñi déguerpir dëkkoo leen fa, da ngeen di déguerpir après ngeen dem, ñoom dañuy ñëwaat parce que yóbbu woo leen leen fenn. Préparé leen fi ngeen leen war a yóbbu ba pare, doog leen leen faa jële. Man waxuma bu leen fa kenn jële, parce que du yoon ngay lal si kaw tali, du yoon ngay lal si territoire. Encore une fois dama bëgg mu leer balaa ñu yaakaar dama bañ ko déguerpir, bañu ma ko de, mais nañ leen yóbbu foo xam ne dina tax duñ ñëwaat. Mais boo leen yóbbul fenn fu ñuy jëm, dañuy tëdd seen kër yi di xoole, du ñu am lu ñu lekk, du ñu am lu ñu naan, dëkk bi dëgër bi metti, nga yëkkati nit fii te tegoo ko fee, day ñëwaat. Même bu dee si ñàkk pexe lay ñëwaatee, day ñëwaat, boo demee day ñëwaat. En tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi. Te yenn arrogance yi, yenn manque de respect yi, nga wàññi ko sawaay. Moom moo nit ñi fu ñu waxee rek ngay teel teel di saagawaatee ak di tëb di dal mal ne mbëru laam. Yow est-ce que nekkul da nga waroon dem bëri ji benn yoon? Parce que yi soow yi ngay def nii, lii du affaire kilifa. Yow mënuñu la yow def la maire bu toll ne Kër Massar, yow ngay yor comportement bi chaque jour quoi. C'est dommage quoi.
Feebaree. Barki Sëriñ Tuubaa, su ma taxawee ne man dama feebar, na ma Sénégal yëpp wooye Marimar. Feebaree. Barki Sëriñ Tuubaa, su ma taxawee ne man dama feebar, na ma Sénégal yëpp wooye Marimar.
Waaw Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax mën la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.